Ngeen jëf. Kaaraange cim réew, lu ko waay jënd rek jar na ko. Kàdduy président national la ci Soleil national. Yéenekaay bi nañu démb la ko wax ci Kandial Diop, ci xew wa ñu fa doon def mu jëmoon ci màggal 20eelu édition bu journée des forces armées. Njiit réew mi nee na fa lépp lu jëm ci renforcement défense nationale, loolee amul ak njëkk. Soleil national doole ci dañu xibaar ne moom njiit réew Macky Sall wax na démb ne ci diggante 2012 ba 2023, muy ci 11 at yi mu jiite réewum Sénégal, budget bi ñu jagleel wàllu défense yokku na yokku gu toll ci 250 %. Xew-xew wooye mu teewee démb ca Kandial Diop di journée des forces armées, témoigné nee nañu mooy bu mujj bi muy teewe moom Macky Sall en tant que président de la République. Enquête dina kay nañu moo tax tàggu na leen démb, tàggatoo ak ñoom ba leeral fa li mu def ci défense nationale bi mu jiite Sénégal ak léegi. Bokk na ci budget bi mu yokk ba mu yegg ci 250 %. Li mu soldaar yi, président Macky Sall nee na yokk na ba ci 60 %. Wax na fa militaire yi ne déwén ak jàmm ki may wuutu ci bopp réew mi mooy taxaw fii di wax ak yéen, moo leen di commandé, ngeen koy déggal. Yemu rek ci tàggoo ak tàggatoo, ndax journal L'As mi ngi ñuy wax ne Macky Sall wane na démb doole ji Sénégal am ci wàllu kaaraange. Kàddu yi mu yëkkati démb ca Kandial Diop moom président Macky Sall, journal Tribune, journal L'Info, Rewmi Quotidien ak Le Quotidien ni ñu ko gisee mooy kàddu yi tàggatoo. Vox Populi ne leen boole ko kit di ndamoo ko kañu ak di rafetlu fi mu fekk l'armée Sénégal ak fu mu ko yóbbu. Ma yóbbu leen ci journal Sud Quotidien mi ñu xëy yóbbu ci waxi politique. Ab laaj la xëye, laaj bi moo di ni président Macky Sall di doxale ak Amadou Ba, tànn ko def ko candidat bu Benno Bokk Yaakaar, bu nuppi dar ko neb dar manko, ndax beeke bu Amadou Ba mën a sukkandiku jafandu ca ba gagné élection présidentielle yi 2024 yi am, ndax ab yan la bu koy diisal. Lum ci mënti doon, Point Actu mi ngi ñuy wax ne moom Macky Sall moom ak waa këram yi, Fatick ak Fuuta gi ñu jàppe seeni titre foncier, buñ fa defarul seen toogaay danañ fa mbetteel mu rëy, ndax maa fi mën gi waa këram yi nekkee ca Fatick, mu di bataille de leadership gi moo leen fa nar a yàqal lu bari. Parrainage yi ñuy collecté sax, journal bi nañu Fatick moo ci jëlagum ndaare, ndax 30 800 parrain rek la ñu amagum. Leneen lii wane ne responsable yi Benno Bokk Yaakaar ca Fatick jubawuñu, Point Actu nee nañu mooy Biram Faye, Moïse Sarr, Souri Kaba, Wula Ndiaye ak Omar Bak ñu mel ne ñoom teguñu seen tànk ci sargal bañ fa doon defal président Macky Sall. Ñeneen ñu ko fas yéene sargal moom Macky Sall, yéene kay bi nee nañu ci Abidjan ga ca Côte d'Ivoire la. Président bu Amicale centrale des Sénégalais de Côte d'Ivoire di Tidiane Sambali moom ak ñi mu àndal ñooy daje ci Abidjan jaajëfal président Macky Sall miy dem ci réalisation yi mu fi bàyyi. Ñu bàyyi ko fa fekkante ji ci xët mu njëkk journal Tribune. Yéenekaay bi gis na ni mbir yu ci mel ni mbiri Karim Wade, mbiri Khalifa Sall ba ci mbiri Ousmane Sonko yi mujj, booy seet bay seet askanu Sénégal rek ñoo ciy perte, ndax Macky Sall ku résimam nekkiwuñ fi dara lu dul képp ku ñu yaakaar ne mën nga leen a sonal ñu seet nuñ la faagaagale. Ci mbiri Ousmane Sonko yi, Tribune nee nañu ci la ñu gën a xamee li régime bu Macky Sall bi capable. Macky Sall ku régime am feneen fu ñu mënee source nee nañu mooy justice bi sant leen lu leen arrangé wul ñu jëfe ko, ndax ci 10 at yi ñu fi def amul benn décision bu leen cour de justice bu CEDEAO bi jox arrangé wu leen ñu jëfe ko. Li leen cour de justice bu CEDEAO bi santoon ci mbiri Karim Wade 2013, Macky Sall ak régime am defuñu ci dara. Li leen cour de justice bu CEDEAO bi santoon ci mbiri Khalifa Sall 2018, Macky Sall ak régime am defuñu ci dara. Li leen cour de justice bu CEDEAO bi santoon ci arrêté Ousmane Ngom bi, Macky Sall ak régime am defuñu ci dara. Noonee ñu doxalee ci yooyee, Source A nee nañu moo waral ñu bari jàpp ne mbiri Ousmane Sonko it bu ñëwee fa lay mujj. Ousmane Sonko ak i mbiram, Walf Quotidien nañu li ci jaaxal ñu bari mooy noppi gi nga xam ne opposition bu Sénégal bi noppi na ci, ni Direction générale des élections ak Ousmane Sonko ñoo ngi bëjoo lu rëy, kenn déggu ci opposition bi. Ay coppite am ca Sénat, Commission électorale nationale autonome, kenn déggu ci opposition bi. Processus électoral bi ak ni muy doxe ba léegi it kenn déggu ci opposition bi. Ñu déggee ci xët mu njëkku Libération ay xibaar yu jëm ci gaalug looco gi yeboon ay migrants déparé woon Sénégal doon dem Espagne te far mujj teere ci géeju Géejawaay ga ca gàddaay. Ñane woon ca gaal ga, Libération nee nañu am na ñaar ñu ci ñàkk seen bakkan. Kenn ki jigéen la, di benn femme bu amoon 30 at. Femme yi ak mbëkk mi, Le Quotidien nee nañu mi ngi bëgg doon aw xewit, ne li ñu seddu léegi mooy gaalug immigré clandestin gu teer, boo xoolee da nga ca gis ay jigéen. Jigéen ji ñu gis ci L'Observateur, li ko dal du jàmm. Bil yéenekaay bi, benn femme bu am jëkkër ñu naan ko M Sarr moo yóbbu aw faram ci tribunal bu Mbuur, ndax moom femme mariée bi nee na far wi dafa sàcc 9 million am. Coow laak fa mu mujj lépp a ngi ci page 5 bu L'Observateur.
Pétrole gi, gaz bi Sénégal jariñoo geek exploité gi, ñàkk déggoo diggante Petrosen ak BP waral waa BP génn ci projet bi di projet Yaakaar Teranga, di lu may état Sénégal mu yokk cër ya mu fa am di ay part. Cosmos mi ca ne moom la mu bëgg mooy baral jéego yi ngir yokkuteem boobee teenu pétrole ba fileeg 2027 bërigo yi njëkk yi génn ci. Ni nu ko waxee, génnuk BP dina may Sénégal mu yokk action ya mu fa am ci gis-gisu directeur général bu Petrosen Holding SA. Waaye ci gis-gisu expert pétrolier bi di Samba Tall Sarr, ay incohérence yu yanuwul maanaa lu gis mu ne ci segg gi état bi segg compagnie ak société yi war a liggéey ak moom ci wàllu pétrole ak gaz. Xibaar yi bokkoon na ci it lu jëm ci wàllu justice, maanaam liggéeykat ya fa yëngu boote ci SYTJUST ñoo yëglooti démb ci conférence de presse, ndax li ko waral boobaak léegi danoo daal di yeggee kilifa yi ay jàmbat jëm ci seen wàllu plan de carrière, rawatina Ca boobaak léegi gisunu ñu jéem ca dara. Préavis de grève nag teg nañ ko ci table yi, maanaam ak yëglu ngir dem ci grève 19 octobre ak léegi. Ñu ngi ci xaar saafara, rawat na ci ministre bi ñu dénk fonction publique. Département Bakel ci politique, PDS ñàkk fa kàngam, lieutenant di Samba Seydou Dembélé, ancien président communauté rurale bu Bélé. Moom nag dem na fekki waa camp bu président Macky Sall ci jamono yu Alliance libérale Sauvons le PDS. Ñoom di amal conférence de presse tey jii di waxtaanee tolluwaayu parti bi di PDS, parti bu président ba. Ñu tàmbalee xibaar ak exploité gi ñeel pétrole ak gaz bi ci Sénégal ak kër gi di BP. Ci xibaar génn na ci diggante ak Petrosen Holding SA, ngeen baal ma, ab yëgoo mujj ca am ak déggoo ba waral kon mu génn ci projet bu jëm ci fànn woowee di teeni pétrole ak gas geek njaay meeg jëriñoo gi. Loolu nag, kii di Adama Diallo mi directeur général Petrosen Holding xam le ni dina may Sénégal mu yokk la mu ci am nay cër ci fànn woowee. Mu ngi ko dénk Jo Maron. Ñu teewlu ko, monsieur le directeur général bu Petrosen Holding, Adama Diallo.
Bi nga xamante ne ni waxtaan nañu ñoom boobaak léegi, mënuñu am déggoo, ndax ñun dañoo am ay ambition. Suñu ambition mooy lan? Mooy jox Sénégalais yi gaz bi, dugal ko, mën cee def courant, mu mën a wàññi njëgu courant bi, ndax ñëpp xam nañ ne courant dafa am combustible bu ñuy togg pour mu koy joxe. Te combustible boobu, tant que ñu ngi koy jiggaani, mu tudd fuel wala mu tudd leneen, moom bu chéré, courant bi dafay cher. Loolu moo tax suñu gaz naturel bi nga xam ne ñun ñoo ko moom, bu ñu defee ay pipeline yóbbu ko ci centrale yi, transformé ko, jàpp nañ ne njëg gi war naa gën a mën a wàcc pour population yi, mais également pour industrie yi. Loolu moom moo tax borom réew mi ne ambition boobu bu ñu ci dellu gannaaw. Bi ñu déggoowul ak BP ci quantité yi nga xam ne moom la ñu war a produire ak ni ñu koy produire, loolu moo tax ñu waxtaan ak ñoom. Borom réew mi jàppale ñu ci bu baax a baax. Yàlla dogal BP fair play nangu retiré wu, bàyyi Petrosen ak Cosmos ñu continuer aventure bi. Cosmos gëm na ne li Petrosen di wax ak suñu ingénieurs yi li ñu wax, loolu war naa mën a nekk. Ñun it gëm nañ ne ñoom it li ñu wax war na mën a nekk. Loolu moom moo tax ñun, comme déggoo nañu, moom mu renoncé 60 % am, ñun ñu jël ci 15 % dolli ko ci suñu 10 % yi nga xam ne Cosmos daf koy porté ak képp ki nga xam ne ñëw na fekk si ñu ba ñu àgg ci FID bi. Bu ñu demee nag ba continuer études yi, ba jël décision finale d'investissement, Petrosen am na possibilité jëlaat yeneen 10 %, yokk ko muy 35 %. Waaye nag déggoo nañ ne ba opérateur bi léegi Cosmos lay doon. Bu amee ku nu fekk si Cosmos, déggoo nañ ne moom dina bàyyi 32 %, dese 33 %. Ñun it dinañu bàyyi 1 %, dese 34 %.
Mu ngoog leeral yi tukkee ci directeur général holding Petrosen Holding. Waaye ci fànn woowee, kii borom xam-xam la, di expert ci wàllu pétrole, Samba Tall Sarr, dafa jàpp ne daal lu bari ci incohérence yoonwul maanaa yu nu nemmeeku ci wàllu segg gi ñeel société ak compagnie ci wàllu pétrole ak gaz yi war a ñëw jëflanteeg Sénégal. Mu ne ci gàttal mbiri Petrotim a feeñati rek. Ñu déglu ko, Samba Tall Sarr.
Cosmos génne communiqué, Petrosen génne communiqué. Ci communiqué Petrosen dafa wax ni ci conclusion mooy Petrosen mën na ci am 34 %, kii di Cosmos am ci 33 %. Am na beneen société bu ñëw dugg ci mbir mi, mën na ci am 33 %. Tey boo demee tey ci site Cosmos, nga xam ne ñoom ils sont cotés en bourse, ñoom nee nañ 90 % daf leen di revenir. Kon ñaari communiqué yi méngoowul. Kooku mooy benn. Ñaar, dañuy wax rek ni affaire Petrotim ba tey moom mooy ñëwaat, parce que bu ñu fàtte ni ñaari bloc yi muy Saint-Louis offshore profond, superficie yi toll ci lii nga xamante ni tey jii moom mooy 9463 kilomètres carrés, ak bi nga xamante ni moom mooy Kayar toll ci 7895 kilomètres carrés, dafa am benn rapport de présentation 0687 ak 0792 ba xam ne ñoo ngi ko signé le 5 juin 2012 ak le 11 juin 2012 par le ministre Aly Ngouille Ndiaye. Moom moo ni woon compagnie bi am na xarañte, am na alal pour exploiter sunu pétrole. Ci loolu la ñu génne woon décret 2012 596 ak 2012 597 le 19 juin 2012 par le président Macky Sall. Kon bu fekkee ne dañ leen koo jox, avant ñu leen ko jox am na benn décret d'extension bu nekk ci diggante bi, 2013 11 54 ak 2013 11 55 bu concerné ñaari bloc yi. Am nañu droit en tant que des Sénégalais bëgg a laaj xam état bu Sénégal ki nga xam ne moo ko représenté tey muy Petrosen, am nañu sañ-sañu laaj ko ticket d'entrée compagnie pétrolière yi lan la ci Sénégal am, transaction financière yi lu tax dañoo exempt de fiscalité ou bien nan la demee. Beneen bi, lan moo tax ci njënd ak njaay joxe jël yépp, lan moo tax état bu Sénégal usé wul de ses droits de préemption?
Samba Tall Sarr, xam-xamam màcc ci wàllu pétrole ak gaz, doon jibali laaj jëmee ci état Sénégal lu jëm ci mbir moome ci wàllum pétrole. Leneen ci xibaar ak RFM, liggéeykat yi ci wàllu yoon yëglu ñi ci bootu ci SYTJUST, ñoom ñoo doon amal conférence de presse démb di fàttali nguur gi ak lii di ministère bi ñu dénk wàllu fonction publique la ko war ci caafara ñeel ay tawatam. Bokk na ci seen wàllu plan de carrière. Déposé nañu préavis de grève di yëglu jëm ci grève 19 octobre ak léegi. Ca boobu ak léegi dañoo gis ne Daal nguur gi, ministère fonction publique jéemu ca lu bari. Ñuy jéggulu waa SYTJUST ak seen jiit Aya Bouna Malick Diop. Dafa mel ni élément bi teewul reportage bi na ko noonu ak soxna Ami Ngom, waaye dégg ngeen ko ci français bi jàll. Wàllu réeroo ci suuf ñeel waa Gàdd Kébé, village la diggam ak Kébémer, toll ci 2 ci kilomètre. Askan wa ñoo gis ne daal waa Ara national bi dañoo bëgg a jël fa ñoom as suuf toll ci 250 hectare. Ca loole daanaka bokk na ci leen dese woon rek ngir yëngu ci wàllu mbay mi. Mer nañ ci ba futt nag, bu ñu sañoon kilifa yi wax ca, ba ci sax njiitu réew mi président Sall. Nafissatou Ndiaye.
Sonn nanu, waa Gàdd Kébé sonn nanu.
Ñoom ñi mer ba futt lañ def jëmale ko ci Ara national. Askanu Gàdd Kebe nag di xamle ni taxaw nañu temm ngir jàkkaarloog ñoom ngir ñu bañ a jël seeni suuf yi nga xam ni tollu na ci 250 hectares.
Ay tool entière ñu ñëw jël ko ci Malick Furo. Ba léegi nii nag dëkk bi nag amul kenn koo xamante ni si am nga ci benn information boo xam ni wax nañ la ñëw ni la da suuf si dañ koy jël wala lii moo tax ñu koy jël. Ñun daal dañu xëy fekk ñuy miire.
Tool yi sunuy maam ñoo ko moomoon, wucc koog sunuy baay, sunuy baay bàyyi koog noonu. Léegi xam nga noonu ay mag lanu, wucc ko léegi gone yi fi sës te gone yaa ngi nii te yaakaaroon dara nag sunu àll bi lan am, amuñu leneen. Yëf jàmbur boo ko dee jël, foog naa ne da ngaa war a ñëw ci borom sa wax waxtaan ci ak moom. Nu ñaan nag ndimbal, ndax mun noo jotee ak ñoom, ndax buñ demee toole fekk ko gendarme ñu taxaw ñu duñu fi dugg. Aara bi bu ñu fa liggéey nag loolu la ko gën a bëgg.
Ci waxtu wi ñu doon amal seen doxub ñaxtu la leen ay takk der doon sànni ay grenade lacrymogène, mu doon ay jëfin yoo xam ne ñu ngi koy naqarlu bu ñu sukkandikoo ci Xuja Njaay.
Lu ñu am ci àll bi lan ko amee, di bay gerte, ñebbe, bisaab, sun xaalal suñ lépp di ci teen. Tey ñu xëy bëgg noo jaay doole, jël militaire yi ci sunu kaw, di ñu dóor ay lakaramas la xawma. Am na ñoo xam ne xam lañ def ban yóbbu leen hôpital, te loolu lépp ci jaay doole la bokk. Man suuf si lan am.
Mbir mi ni mu laalee baykat yi noonee la laalee sàmmkat yi. Aliou Ka di kenn ca ñoom di xamle ni lii rek moo tax ndaw ñi di jël yoonu géej gi.
Lu yàggul rek am na gaal bu fi départ, li ci nekk ci waa Gàdd kenn xamul nan la tool. Seen tool yi ñu bëgg nangu moo tax ñu def.
Askan yu village bi féete ci département bu Kébémer di xamle ni naranoo yam fii ci seen xeex. Jamono ji jot nañu sax jël benn avocat laata mbir mi di jeex. Ñu sàkku tamit ci kilifa diine yi ngir ñu àddu ci mbir mi laata muy gën a graaw. Nafissatou Ndiaye, Gàdd Kébé, Rajo Futurs Médias.
Jërëjëf soxna Nafissatou. Ñu waxtaanee campagne njaayum gerte gi ca Touba Mbacké ak opérateur yi yëglu. Ñoom nag jàpp nañ ne tawat yi bari na lool, bokk na ca yeexaayu prêt ci wàllu banque ak it taux remboursé gi. Opérateur yi ne bu nu sañoon état bi taxaw ca, rawatina ñu ci bootu ñoom waa GIE Codipas. Leeral li Papa Balla Gueye.
Ay ayu bés des ngir ñu daal di door jënd ak njaayum gerte gi, GIE Codipas di collecte et diffusion des produits agricoles jamono ji ñu ngi daal di yëglu. Ñoom nag ñu ngi joxañ baaraam Sonacos ngir ñuy gaawal seen fay yi saa suñu wàccee gerte gi ci usine bile. Boukounta Ndiaye moom moo nekk secrétaire général bu GIE bi di Codipas.
GIE Codipas, réalisation yi mu jot a def ci 2 at yi, réalisation yu mucc ayib la. Ñoo ngi woo ñi nga xam ne ñoom ñooy liggéey ci wàllu gerte, muy lu mel ni la Sonacos, mu jàppale ñu ci liggéey bi nga xam ni moom la ñuy def, surtout ci oto yi nga xam ne moom la ñuy wàcce bu campagne bi jotee. Wàcce boobu ñuy ñaan mu gaaw, ak aussi fay gi nga xam ne moom lañ ñuy fay, fay gi gaaw.
Ci jafe-jafe yi ba tey mooy tardé gi nga xamante ne banques yi ñu ngi koy def ngir daal leen di mën a jox ay financement ak yu ni mel, waaye tamit taux remboursement bi nga xamante ne jàpp nañ ne ba tey dafa seer.
Ndax taux yi bu demee ba ay 12% wala 16%, taux yooyu bu fekkee GIE Codipas bëgg na ko liggéey ak ñëpp organisation xam ñoo ngi liggéey ak banques yi, nga bëgg ko fay, loolu day metti lool. Ba tax na aussi ñoo ngi interpellé foofu état bu Sénégal mu jàppale ñu ci taux yooyu pour que taux yi mën a oyof boobu ñu mën ci liggéey, gis ci suñu bopp aussi, mën a fay xaalis bi nga xam ne moom la ñu banques yi lebal. Aussi ñoo ngi interpellé le ministre de l'intérieur pour wàllu sécurité, mu jàppale ñu ci, ndax gerte boo ko tuddee tudd wàllu xaalis, te xaalis aussi boo ko tuddee tudd sécurité.
Assemblée générale goo xamante ne ñu ngi ko doon amal ci teewaayu ñëpp ñuy yëngu ci wàllum gerte gi ci diwaanu Touba ak partenaires yi bokk ci Sonacos ak banque yi lée. Ñooñee sax ñoom jamono ji ñu ngi fas yéene taxaw temm ngir daal di tontu bëgg-bëgg ñi nga xamante ne ñooy baana baana yi ngir ñu amal campagne njaayum gerte goo xamante ni gu mucc ayib la, di xaarandi itam Seña daal di fixé jëgu kilo gerte gi ci atum ren gile. Papa Balla Gueye, Touba, rajo Futurs Médias.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Wàllu politique ak xalaatu Mamadou Lamine Diallo di président Tekki, candidat présidentiel.
Ñu doore ak wàllu football mu jëm si njeextalub Ligue 1 Sénégal. Démb ñaareel bi journée, Tembo moo ko tëj diggante Wakam ak Teungueth FC. Kenn ci ñaar dugal benn but sa kangi morom. Kii di tàggat waa équipe bu Teungueth FC bi jàngat na ci gis-gisam lu tax but mënut am si boobu la jongante. Cheikh Gueye moom mooy entraîneur u Teungueth FC.
Match bi xamoon na ni du yomb parce que benn US Ouakam dafa nekk équipe boo xamante ni équipe bu xarañ la. Biñ ko seetaanee mu football contre équipe bi nga xamante ni mooy AS Pikine, Ñu gis tamit mu dominé woon AS Pikine trop si li nga xamante ni moom mooy piston yi muy utilisé, parce que tey football 3-5-2. Si loolu ñun ñu xam ni bu ñu delloowaatee suñu système bi naan footballé muy 4-2-3-1, ñoom dañuy def comme ni ñu defoon contre Pikine, maanaam seen ay piston dañuy daw loolu bari. Ñun si loolu ñu ne bokk nanu bokk dajale ñaari lignes yi nga xam moo nekk si ginnaaw. Nan nañ koy dajale? Mooy football 1-4-4-2. Si loolu dina tax ñun toujours suñu équipe si couloir yi duñu am problème, parce que piston bi ñun suñu excentré dina ko marqué, bu rëccee suñu excentré, suñu latéral dina ñëw si moom. Rax si dolli, sur le plan offensif, ñu xam ne équipe bu foo xam ne ni tey footballé ak 3 ak centraux, parfois couverture du am. Kon ñun bu ñu yoree bal bi war nañ mën a football suñu couloir pour am loolu. Mais en première mi-temps, sur le plan défensif liggéey nañ loolu, mais sur le plan offensif, je pense que samay xale utiliser wuñu couloir bi li nga xamante ni noonu ko waroon utiliser. Pour wane ni rek équipe moom jàngat la, li ñuy wax ni da ngay def analyse tactique adversaire bi pour mën a ko dékku, pour mën a contrecarrer ko ba pare football sa football. Moo tax tey jii ñu indi beneen système bu bees muy 4-4-2, bàyyi système bee ñuy football.
Cheikh Gueye, ñu waxtaanee wàllu footballu biti réew ak Ligue des champions. Démb AC Milan dafa dóor équipe bu Atlético de Madrid. Moom dafa doxantu bu baax si kaw ñii di waa Celtic Glasgow, ndax 6-0 lañ leen daal di rek dóor. Tey nag Real de Madrid moom dina laale ji ak waa Braga. Moom Real mooy dalal xew mi. Arsenal moom mooy jongante ak waa FC Séville. Du ñàkk Mamadou Hamid Ndiaye buy xëy sol maillot Arsenal, ndax foofu la bokk. Galatasaray moom dafay daal di dajante ak waa Bayern Munich, ca Bayern lay doon. Ca Munich lay jongante bi di xewee. Copenhague moom mooy joué ak Manchester United, Naples ak Union de Berlin, Salzbourg laale ak waa Inter de Milan. Nu waxtaanee lu jëm si wàllu lamb. Gannaaw ba ñu defee combat royal bi dimanche ji nu weesu, mu doxoon diggante Modou Lo ak kii di Ama Baldé. Moom Modou Lo mu jëkkoon indi woon couronne bi, xeex ba yóbbuwaat ko parcelle, daal nañ ko xaatimal beneen këyit ngir nag mu tegaat couronne bi, daal di koy jongante jiwaat. Loolu nag jàpp nañ ko le 1er janvier. Moom la bi yoon ak beneen doomu Pikine di Boy Niang. Ñu tëgg lamb ji di waa Gaston Production. Démb la ñu daal di dem ca CNG xaatim kayit yi, daal di jàpp nag ni fi mu toll nii liggéey bi door na ngir dem si boobu les combat ñu duppee ko combat des gladiateurs. Abdoulaye Ndiaye mooy kenn ci ñu yore jokko bi ca Gaston Production.
Gaston Production li mu bëgg a def, dañu am événement bu ñu bëgg a def muy le 1er janvier. Waaye nag di wax ne daal jour boobu fête la, waaye nag yamuñ ci loolu. Avant boobu, le 26 novembre, ñi ngi war a def benn ndaje mu rëy ci la Modou Lo di jëkk génn sorteem, war a daje ak Boy Niang, première face to face bu mag bu ñu war a def, war ci ànd ak artiste bu mag, war ci boole tournoi claf bi, poule A ak poule B. Ku ne xam na ne janvier la ñuy ubbi, Gaston Production démarré. Yàgg nañ ci liggéey ci professionnalisme ci côté boobu. Bu ñu démarré janvier, dañuy jëm mois de juillet. Ku ne xam ne barki démb ñaa bu ndaw taxaw na ak Zarko. Ñi ngi ci yeneen espoir yooyu yëpp ñu bëri ko dajale nag, bëgg a liggéey jëm juillet, def saison boo xam ni, parce que ce qui est important rek, Gaston son papa la, doy na identité. Waaye dama am leneen lu ma bëgg a def muy innovation. Ah, da nga war a ku yokkul yaa wàññi. Donc ci tànk yooyu lañ topp, moo waral calendrier boo ko xoolee dina la jaaxal sax ci liñ la limal ni moom lañ bëgg a def entre diggante le 1er janvier ak fin juillet. Balla Gaye numéro 2 waroon na bëreek Eumeu Sène, ci diggante bi blessure dab ko, ñu ñaan sunu borom teggil ko mu dellu si. Mi ngi ci biir programme, ñëwoon nañ fi régulariser ko au niveau du CNG, di xaar heure bu indee guérison ñu jublu ci moom. Loolu lépp nag bëgg nañ daal def ko ci façon bu sénégalais yi xaar ci ñun.
Dimanche ji dina am beneen combat bu nu yóbbuwaat arène nationale. Boobu nag dafay dox diggante ñaari mbër yu am taxawaay itam, ndax Modou Sène nekk Tay Shinger moo war a dajante ak Tapha Tine. Ñoom ñaar ñooña seen combat bi Alburax Events moo ko tëgg. Démb dañu jàppoon open press pour Tapha Tine fii ci Médina, waaye dañ ko mujjee soppar ñi def ko point de presse. Moom mbër mi daal di yëkkati ay kàddu jokkalante ak taskatu xabaar yi, wax nu mu waajalee ak lan lay wax supporters yi jëm ci boobule bés. Tey ji nag ñu ngi xaarandi open press bu Eumeu Sène foofee ca Pikine lay doon. Moom mbëru Tay Shinger bi di mbër moo xam ne ñaare itam saa su jógee ni Ama Baldé def rek Pikine yëpp a jóg. Loolu dimanche nañ ko jàpp ca arène nationale Atassane.
Waa Bawol da nga defoon dañuy toog ñoom it.
Waa Bawol, xam nga ñoom dañuy nekk waa Bawol ak waa Médina. Tapha Tine ñaari tànk lay taxawee.
Ok.
Ndax Bawol dañuy wàllu yaan si ñëw. Médina gunge ko.
Waa Pikine ñëw.
Waa Pikine, mais ñoom bu ñu demee dañuy fekk waa Pikine toog di leen xaar. Waaw, ndax Pikine ñoom dañoo bëgg la am.
Très bien.
Ok.
Nañu roy ci gars yi woon dimanche rek. Waaw, lamb ji neex na, jàmm ak salaam, kenn.
Amoon na tuuti xët-xët ci njeexital gi.
Waaye sagar xeeñul bal tàkkul.
Waaw, loolu moom foog amateur yi bàyyi loolu tam. Bu ñu daanee sa mbër, bu lamb ji jeexee, da ngay sport nangu sportivité, nga dem ñibbi defaruwaat.
Très bien.
Ndax bëre daanu ak daan ñoo ànd.
Maa la ko wax.
Waaw kay.
Jërëjëf Diagne.
RFM, rajo askan wi.
Ñu yegg seeg yéen ci chronique culture beeg Anna Rocha.
Maa ngi leen di nuyu, mbokk yi.